Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Vous avez connu et aimé Let's Go Logistics pour la livraison de colis, vos déménagements et vos déplacements partout au Sénégal et en Afrique. Aujourd'hui, Let's Go Logistics s'agrandit. Let's Go Aéroport, AIBD Dakar, Dakar AIBD, prix de lancement 20 000 francs. Nga bëgg dem aéroport wala nga bëgg ñu jëlil la nit aéroport wala nga bëgg jóge aéroport ñëw, 20 000 francs dong. 20 000 francs ñu yóbbu la aéroport wala 20 000 francs ñu jël si la aéroport. Numéro bi moom la ñëpp war a am: 00 221 77 283 17 17, 00 221 77 283 17 17 ou appelez sur le fixe 33 842 92 93. Let's Go Logistique, immeuble Medoune Bang, en face du monument à la place de l'Obélisque, Dakar. Numéro bi pour képp kuy dem aéroport: 77 283 17 17. Ñoo lay jël si ba sa kër ci oto bu climatisé, yóbbu la ba aéroport wala ñoo lay jël si aéroport indi la Ndakaaru. 33 842 92 93. Profito leen, prix de lancement 20 000 francs. AIBD Dakar, Dakar AIBD.
Yëg ni mu jeexee nii.
Waaw, mais mooy comme li nga wax rek, xam nga làmb tey jii dafay am lu muy rafle. Làmb dafay rafle ay professionnel. Mais nag liñ ci mën a wax yëpp, man dama jàpp ne lii moom promoteur bi la neex rek. Promoteur bi lii la si jublu woon, il faut ñu comprendre loolu aussi.
Waxoon naa ko léegi de.
Moom maanaam loolu la si jublu woon, parce que moo la gën a xam ne waxuma la combat bu des une semaine, combat bi bu desoon 2 mois mu def signature boo xam ne public bi dañuy ñëw, force day am. Waxatuma laa nag combat bu des une semaine. Gars yi seen i kii nu mu tëddi côté commercial bi lañ doon jaay rek te jaay nañ ko. Waaw, man loolu laa si jàpp quoi. Quant à mbëri nag, ñoom aussi war nañ mën a gën a soigner seen comportement ak seen image, parce que nit ki moom booy màgg da ngay màgg ci lépp. Combat bu nekk am na fi. Balla Gaye Modou Lo bëri nañ fi, Balla Gaye Yékini bëri nañ fi, am nañ tension bu nekk. Waaw, mais nag comme li ma wax rek, promoteur bi lii moo ko gën a lool te li mu bëggoon am na ci. Waaye boo xoolee sax système waa Alburax nii la de. Waa Alburax seen dernière face to face yëpp du àgg. Combat yi mujjee am yëpp bougé. Combat Alburax yi mujjee am yëpp seen tête d'affiche yëpp nii la demee.
Mais doomu dàngu, yow tamit def nga fi lii, dem nañ si Iba Mar di signature nga tas ko.
Fan laa tas signature?
Doomu dàngu moom lii di doomu dàngu lii di Gris 2.
Iba Mar bi ngay xeex ak Iba Mar bi ngay xeex ak Sokh, yaa yàq signature bi doomu dàngu.
Déedéet, taxa déedéet mobile mobile mbër yi gën a civilisé.
Non, li may wax ni amul sax mobile, yow xam nga buuse mobile.
Waaw, mobile yow sa signature, lu tax musuma dégg nga ne mbër naa la jàpp duma la daan la. Dinaa indi état bu baax ngay wax.
Waaw.
Ambiance lamb ji ba mu neex.
Waaw.
Lu Yàlla def nag ma xam ne noonu la. Yow lu tax
Mais loolu laa garante, li ma wax noonu yëpp naa ko def. Doomu dàngu dañoo dem Iba Mar di signature, mu xeex ak Sokh, tas signature bi, moom tamit mel na noonu.
Non, masuñu am signature foofu.
Iba Mar Diop dañoo njëkk a jàkkaarloo.
Présentation la ñu amoon.
Non, présentation ay combat ñoo fa amoon.
Waaw, boobu yaa ko yàqoon.
Man daa mos a am. Yow mii li nga wax sox kan du ma ko wax.
Yow ci kaw tribune bi loo fa waxu?
Li nga wax sox.
Waa léegi doomu dàngu.
Waaw.
Xaaral ma laaj Saa Touba. Saa Touba.
Waaw.
Sokh ak Tony Junior combat bu jaadu la wala jaaduwul?
Jaaduwul.
Foofu mal placé laa fa nekk.
Wuy ma.
Xam nga man mënu maa nekk di wax naan ay ko Combat wala dara.
Buuse. Buuse.
Waa léegi xaaral Alboury ba ma yegg ci yow. Wës jàmbaar.
Waaw.
Tony Junior ak Sokh combat bu jaadu la waaw.
Ala mais mobile lu Grand Yoff, doo ma dimbali nga diglu ma mobile, dama jàllale xibaar bi, damay julli ci fajar 5 heures jot na, damay waaj
Non, Boucher laa bëgg mu wax abonné bi abonné daa am lu may wàcc semaine bi.
Eh, abonné leen ci mobile 2, abonné leen ci mobile.
Mobile bu kenn abonné si moom.
Xanaa bëgg a jaay sa compte
Bu kenn abonné si mobile, ab sàcc la.
Ah, mobile.
Mobile.
Mobile moo sàccoon Fallou xaalisu Fallou Ndiaye.
Fii lañ abonné compte am ba mu am 100 000 abonné, mu jaay compte bi.
Non, mobile laa bëgg a jaay compte am mobile.
Alboury.
Man benn compte laa bëgg am, Alboury.
Alboury.
Yow mobile sàcc nga, yaa sàccoon xaalisu Fallou Ndiaye.
Yow fi mu ne li ngay wax tayoo ko.
Dem ci mayga, dem ci mayga, dem ci mayga, ak a bëgg mayga.
Mais Saa Touba.
Waaw.
Mais non, xaaral doomu dàng.
Waaw.
Forme Liss Ndiago bi tiitoo ci.
Forme bi.
Waaw.
Ah, man doyuma de.
Waaw. Man de doon naa dama joxoon 50-50, mais nii jox naa Ada Fass 70%.
Doyuma de.
Mais nag Ada Fass bu bëggee ñëw ci premier round bu bëgg ko jeexal, mën na am problème. Instant bi na ko vidé daan ko.
Man Boucher lenn moo ma jaaxal de.
Waaw.
Diggante bi ñuy nekk ñoom ñaar ci bojom bi, Ada Fass tourné, Ada Fass tourné bi mu tourné rocceeku may ko ñaari gauche droite te Liss am réaction bu yéex boobu, ah. Est-ce que loolu
Ada tey lay soog a am confiance ni mën na daan Liss. Ada tey lay soog a nekk ci làmb.
Est-ce que loolu dara ci làmb ji?
Mais Boucher. Boucher.
Waaw.
Ada na ñëw bëre rek.
Waaw, na bëre.
Na bëre quoi.
Bu mu xeex.
Non, bu mu xeex, na bëre.
Déedéet, na bëre.
C'est-à-dire kële gis nga mbëru xeex. Liss dafa am automatisme xeex. Liss dina la dóor ba génne, du yëg sax ne dóor na la.
Pourtant Boucher, man bu ma andi woon Ada Fass dama koy xeexloo.
Non, bu mu xeex.
Xam nga la moo tax dama koy xeexloo?
Non, bu mu xeex.
Xam nga la moo tax dama koy xeexloo?
Non, xam nga daa warul xeex.
Mbër da ngay jiitu si maninam. Mbër dëgg da ngay jiitu si maninam.
Non, dama ne.
Ada day mbër boo xamante ni tey buy xeex ak yow, Ada ni muy xeex noonu lay bàyyee sa suuf bi.
Kon yow Tony
Ada dafay mbër boo xamante ne mbër muy pour Ada Fass paqueté la.
Kon yow Tony boo doon bëreeg doomu daaw da ngay xeex ak moom, Tony.
Xoolal seytaane bi.
Boo doon bëreeg doomu daaw da ngay xeex ak moom.
Dama koy agressé, barki Alxuraan dama koy agressé. Dama koy
Xoolal seytaane bi.
Commentaire yi nee
Mais doomu dangu, mais doomu dangu.
Waaw.
Doomu dangu, est-ce que automatisme bi Liss amoon moo am diis na?
Loolu de C'est-à-dire Liss, dama la bëgg a wax leen na. Liss da lay dóor, maanaam dóor yi boo xoolee kaaw yi muy def yëpp nekkul ay kaaw yu extraordinaire. Loxo bi da lay dal rek nga daanu.
Tooke la.
Loxo bi maanaam dóor yu ñàkk a fay da ngay gis ne loo Liss moom lay dóor te da ngay daanu. Comprendre nga? Mais nit nag ax maninam da nga koy oytu. Comprendre nga? Te man gis naa ne Ada moo gën a rapide.
Mais Ada Fass bu jargandaloog Liss Ndiago bëreeg moom ci tànk yi, barke alxuraan Liss dina jaxasoo.
Boucher, Ada Fass bu dawee xeex bi mën naa day ñàkk combat am. Ada Fass dafa war a xeex ak Liss Ndiago paqueté ka. Ada Fass mbër muy teg pied droite boo xeexee ak moom mu paqueté la. Ada Fass pied gauche te jaaxal, mais du pied droite.
Da ngaa gis ne doomu
Xool ñi teg pied bu yow mobile de, xool ñi teg pied droite yëpp di xeex ak Ada Fass.
Mais ngeen baal ma de.
Ci jokkee yëpp benn ramasse la.
Boucher. Boucher, ngeen baal ma de, madame bëti ma xool nii mooy kiteel, maa ngi kite ba suba.
Bu ñàkk jot la yow.
Doomu dangu daal, yow daal ñemewul.
Nga naa ñàkk.
Maire Pàcc ak Mohamed Dia, maire Thieb ak Algérie Dieng ak Alaaji ak Talla Diop ak.
Cey bi combat, cey bi combat, Khoureychi sa drapeau bi dootul am ci soiru lamb. Cey Albourakh, cey Liss Ndiago, cey Ada Fass.
Waaw, bu leen def nii waay. Non, non, non.
Fils de Tigre moo tax mu naa maa ngi koy boy li ñuy jaxase la. Fils de Tigre la ñuy topp rek amul yooyu. Mbokk yi, dañuy ànd ak yéen ba tey ñu bégalante ci la 2STV. Combat bi ci topp nag, combat bu doy waar la moom mbokk. Xam nga kan moo koy bëre? Ñagas numéro 2 moom moo koy bëre ak Bébé Reug Reug. Dugalal ma leen